Jaa ngeen jëf mbokk yi, nuyuwaat nañ leen, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi tey jii di àjjuma 22 ci weeru novembre ci atum 2024. Ñu tàmbalee xibaar yi, xibaar bu tiis bi di ki nga xamante ni football kat la woon, jaar ci équipe nationale bu Sénégal année 1965 ba jàpp 1971, moom Louis Babacar Camara, ñu xamee ko, gënoon ko xam ci Louis Camara, nekkoon ku ñu respecté lool ci équipe nationale bu Sénégal. Tey jii ci fajar la génn àddina fële ca hôpital Fann. Tey lañ ko doon waajal fële ca bopp, gannaaw ba ñu jébbal ko boromam tey jii ci ngoon ca cimetière yu Yoff. Mbokk, xarit, am di jàmm ak ñi nga xamante ni ay xaritam lañu woon, ñu jotoon football ak moom, doon ñëw defaat ay témoignages yu am solo ci jaar-jaaramam, moom nekk tamit football kat bu mag bi mu doonoon. Ñu teewlu ci yenn ci ay témoignages ci micro Alassane Diop.
Bon.
Man daaw ma ko woowee sax Louis, Maguette laa koy woowee. Ñu bëri xamuñu lu ko waral. Message codé la buñ doon waxante ci équipe nationale. Dafa njooloon te noonu la aayee. 1 mètre 98 la doon mesurer ci terrain bi, waaye daawul def faute te presque daawul jouer ak bopp bi. Ku ràññeeku la woon. Ak moom triangle laa doon formé ci terrain bi, mu nekkoon lu doy waar. Boo weesoo loolu, xaritu ñëpp la woon. Ku nekk am na fu mu jaar ak moom.
C'est fabuleux. Dans la vie, il était ami de tout le monde. C'est un garçon qui rendait service à tout le monde.
Babacar nag dama ko xam bu baax en tant que footballeur élégant dans le jeu comme dans le port, ku mën a football, ku ñu ràññee. 65 déjà, c'est le premier buteur de l'équipe nationale de football en Tunisie. Ñu bari xamuñu loolu. Di nit ku baax nag. Yàlla def na ñu dend kër Point E pendant 3 ans. Muy nit ku jullite, nit ku généreux et quelqu'un de très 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 compétent dans la matière de football.
Moo ñu yar, il nous a éduqués et puis ñu jox ñu ay valeurs yoo xam ne moom la ñu màggale. Donc il a tout fait avec nous, mais on n'a jamais eu de malentendu wala ñu gis lu ñaaw ci moom wala ñu xam lu ñaaw ci moom.
Louis Camara kan nan la daan def moom ak équipe nationale, jaar-jaaram ci football, nekkoon capitaine bu équipe nationale, wax nañ ko sànq, moo njëkk a dugal but ci histoire équipe nationale ci phase finale Coupe d'Afrique. Loolu 1965 la woon, Sénégal Éthiopie, 5 bal ci 1. Ñu teewluwaat jaar-jaaram ak Cheikh Tidiane Diaw.
Louis Camara nekk sénégalais bu njëkk dugal but ci Coupe d'Afrique des Nations. Loolu mi ngi amoon 1965 ci diggante Sénégal ak Éthiopie. Mi ñu footballé 4 minutes la dugal but laata muy dolliwaat ci match boo xamee ni Sénégal 5 bal ci 1 la ko gagné. Louis Camara ak Sénégal jël ñeenteelu place bi ci compétition boobu. Louis Camara nekk capitaine u équipe nationale bu Sénégal, sol maillot Sénégal bi daanaka diiru 10 at. Ñu mën koo boole ci légende Jaraaf bu Dakar, donte football na avant Espoir de Dakar. Mu nekkoon tamit professionnel fële ca France, football ci Nîmes. Ginnaaw loolu mu ñibbi ci Ndakaaru, jeexal carrière am Jaraaf bu Dakar ci 1974.
Cheikh Tidiane Diaw jaajëfal Louis Camara, yal na ko Yàlla xaare àjjana. Ñu wax ci leneen, jafe-jafe njàng mi ak njàngale mi fële ca Bounkiling. Gannaaw ba ñooñu yenn ci professeurs yi ñoo amal ab grève, ñi nga xamante ni ñooy waa CMS ak CUSEMS. Li ko waral ci ñenn ci ñoom dañ leen daal di teg loxo, ku ci mel ni Serigne Fallou Daffé, nekk secrétaire général bu CMS section Bounkiling, yëkkati na ci ay kaddu ci micro wu Bakary Konté.
L'objectif grève bi, maanaam lu tax dañoo dem ay mouvement de grève, parce que dañoo gis ni démb commandant brigade de Bounkiling et ses troupes dañoo dem Fawoune, parce que élèves yi ñoo demoon mouvement, ñu arrêté le principal du CM devant ses propres élèves, ñu jël ko yóbbu ko Bounkiling. Donc arrestation boobu noonu, ñun partie syndicale dañu ko contesté, rafetul, parce que aussi principal chef d'établissement la, kilifa la, waruñu ko jàpp devant, n'est-ce pas, ses élèves, ñu yóbbu ko brigade de Bounkiling. Donc loolu moo tax tey dañoo génnee plan d'action boo xamante ni dañu ko tuddee journée morte, benn jàngalekat du dem école. Grève boobu, ñu ngi remercier collègues yi yëpp, ça a été très bien suivi. Nous avons le taux de suivi des grèves au niveau des établissements, c'est largement suivi. On peut même dire que c'est suivi à 90 %. Sécurité enseignants yi, parce que année yi passée dañoo gis ni jàngalkat yi dañoo def dañoo nekk cible ay parents d'élèves, même ay élèves. Voilà, donc boobu aussi xew na fi, mais quand même dañoo toog nañu waxtaan ak autorité administrative ak autorité, n'est-ce pas, scolaire pour ñu jël ay matukaay que vraiment ces genres de pratiques, n'est-ce pas, Cesser, n'est-ce pas, au niveau des établissements publics.
Ci njàng meeg njàngale mi moom la ñuy dese ni dem ba Ndar. Foofu nag yenn école yi bari na lool ñu fa dem amee ay jafe-jafe. Loolu nag jaaxal ña fa fare, rawatina parents d'élèves yi, way juru ndongo yi. Ñenn ci sax faf ñoom ñooy jël seen ay moyens bopp ngir rek mën a joyantiwaat l'école yi. L'école yi foofu ca Ndar ak ni situation yu mel, Ousseynou Diop ak Habib Seck defal nañ ci ab reportage, ñu teewlu ko.
Fanweeri école lañ yoo xamante ni tey jile ñu ngi ci jafe-jafe, ñu yàqu wala bokk ñu nekk ci état boo xamante ni kenn mënatu fa jànge. Loolu bokk na ci tey jile li naqari doomu Ndar yi. École yi nekk ci diwaan bi tey jile, bu fekkee ni xale yi itam ñu ngi fay jàngee, wóoratul. Bokk na ci école yooyu école Xeer Meng. École bi lee histoire la am, waaye tey jile duñ ko ni ràpp tëj ndaxte wóoratul ñu fay jàngee.
Moment parce que ni ngeen ko gisee nii, li ci kaw pratiquement lu bare daanu na, li ci suuf nii dafa tenir agum nii rek, mais loo tëj pendant 5 ans, 6 ans, day gën a détérioré. Te pourtant buñ ko jàppoon defar ko, xëy na nii mu yàqu nii, détérioré nii, du ko ni mel.
Ci jaww li nga itam lu ni mel li ñu gis école Fara Mbodj moom fii protection civile jaar na fi ñaari yoon. CEM la boo xamante ni CEM bi dafa doy waar lool lool, ndaxte li ñu nemmeeku itam mooy bërëb bi dafa màggat. Protection civile ñëwoon na fi, xam ne sax ni lu jëm ci wàllu l'école bi tey jii dañ ko war a génn wala boog ñu defaraat ko ndaxte wóoratul. Directeur école bi di Abdoulaye Ndiaye sax moom mu ngay xamle ni la fa nekk ci élève toll na ci 740.
Comme ni ngeen ko gisee rek, bâtiment bi màggat na màggat bu nga xam ni nekk ci sax wóoratul. Booboog léegi nag ñu ngi koy jooytu. Protection civile ñëw nañ fi ñaari yoon, mais amul suite, parce que rien que collège bi rek ëpp na 700 élèves. Boo demee élémentaire bi, c'est des centaines et des centaines d'élèves. Donc yooyu war na mën a insister tout décideur.
Commune bi ma nga cay def ay jéego, waaye ba léegi doyagul. Fatou Diouf, adjointe au maire la yore lépp jëm ci wàllu njàng mi.
Bi ñu ñëwee nag, ñu xam ne yëpp urgence la, mais ñu commencé yi nga xamante ni tolloo na ak sunu gafaka. Bi si njëkk mooy école Justin Ndiaye, moom lañ njëkk def à hauteur de 80 millions.
École yi nekk ci Ndar Géej yu ci bare nekk ci jafe-jafe, yenn ci ay anciens élèves ñooy taxaw sax di ko defaraat. Bokk na ci école yu ni mel école Graciandé. Ñi di kilifa yi nekk ci école bi nee nañu moom moo ko defaraat.
Le partenaire Mamadou Gueye. Mamadou Gueye moom ancien élève la ci Léontine Graciane. Ba pare Yàlla def mu doon le directeur général de la SVPT. Donc jàppale nañu ci école bi depuis le début de l'ouverture des classes. Jàpp na ci di réhabiliter, di peinture, di élaguer garab yi, di reprendre les tables bancs yi nga xamante ne dafa nekkoon en situation de délabrement, mais aussi tout ce qui est réfection.
Tey jile état bu Sénégal war na def ay jéego ngir lu jëm ci wàllu école yi nga xamante ni dañu am jafe-jafe, ñu daat koy defaraat. Yeneen itam ñi nga xamante ni ay anciens élèves lañ, ñu nekk ay kilifa tey ci réew mi, war nañu desuwaat ci dëkk bi ngir école yooyu bañ a daanu ci kaw xale yi.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, ñeneen ñu nekk ci jafe-jafe, ñiy liggéey ca poste. Ñoom nag ñi ngi laaj seen benn weeru salaire yoo xamante ni kenn joxu leen ko. Moo tax ñuy woo nguur gi, rawatina njiitu réew meek njiitu jëwriñ ji, ngir ñu taxaw leen. Ki jiite Syndicat national des travailleurs de la poste, tey jii amal nañu ab doxuk ñaxtu ngir rek wax seen jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Ñu teewlu kàddu Ibrahima Sarr, secrétaire généralu syndicat boobu.
Salaire yi dañ ko yéex a fay parce que dañ koy fay le 10 ak le 13 ak yooyu. Waaye tey dañu dugg ci arriéré de paiement de salaire parce que ñu ngi le 22 novembre 2024, suñu salaire 2000, suñu salaire octobre ba léegi fayeekuwuñu ko. Te loolu dafay jur en tout cas lu metti ci liggéeykat yi. Tey jii liggéeykat yi brimade ak li nga xam ne moom la ñuy subir ci seen lieu de travail tey dafa ñëw topp leen ba seen kër. Parce que bëri na liggéeykat yoo xam ne dañ leen di fekk ci seen biir njaboot, parce que bailleur bi la loué këram ñëw na fekk la ci sa biir njaboot ne la fay ma sama xaalis, te loolu dafay tuutal gor. Bëri na liggéeykat yoo xam ne dañuy toog en tout cas impuissant ci ay rongoñi seen doom yu jógee école ak i jooy, parce que humilier nañ leen ci seeni kanami morom, parce que fayuñu scolarité, ñu dàq leen. Ku nekk xam na ne poste am na ay problème, te problème yu yàgg la. Ñii nga xam ne tey ñoo fi nekk ci gouvernement bi, nekkuñ ñoom ñoo ko sooke, waaye xam nañu ni mbir yi umpalewu leen. Waaye bu fekkee ne problème social bi nga xam ne moom la ñuy traversé réglé wuñu ko, dinañu nekk responsable d'une éventuelle catastrophe sociale qui va se produire.
Ñu wax ci leneen, palug député yi. Rédaction bi def ab taxaw seetlu ci juróom-ñetti député yi nga xamante ne dañu jàll ci plus fort reste bi. Ñoom nag, ñenn ñi nekkoon nañu ay ministre fii ci réew mi, ñeneen ñi nekk ay ñu nit yu yees yoo xam ne dañu fas yéene daal di xamalanteeg lii di Assemblée nationale bi. Ñu teewlu ci reportage Al Assane Ba mi tax ab taxaw seetlu ci juróom-ñetti député yi nga xamante ne dañu jàll ci plus fort reste bi.
Ay surprise am na ginnaaw bi ñu génnee résultat provisoire yu jëm ci jongante gi amoon 17 fan ñeel ñi ñu war a tabb ci pencum ndaw réew ma. Ñenn ñi daañu dellu Assemblée nationale, ñeneen ñi moom dana doon seen expérience bu njëkk. Waaye ñu taxaw seetlu ci profil yi nga xamante ni ñoom ñoo am benn siège yi li nga xamante ni moom la ñuy duppee plus fort reste. Maguette Sène moo ci jiitu, am na lu toll ci 47 636 ci ay xob. Maire bu Malicounda daal di am score bu am solo ak coalition bi ñu duppee La Marche des Territoires. Parcours am ak expérience bi mu am en tant que élu local nekk na lu am solo li nga xamante ni xaarandi nañu mu am lu mu yokk ci 15eelu législature bi, comme niñ koy xaaree itam ci Moustapha Diop mi nga xamante ni nekkoon na ministre ci régime bi ñu génn. Njiitalu coalition Farlu am lu toll ci 28 303 voix ginnaaw Maguette Sène, topp ci Tahirou Sarr. Donte sax ñenn ñi ñu ngi ko doon critiquer ci xalaatam yi, waaye gëm na boppam, wóolu boppam, gëm itam li muy avancé, tax ba Sénégalais yu bëri wóolu ko, yóbbu ko ca Assemblée nationale. Am na ak entité indépendantam bi Les Nationalistes jël li ñu moom lu toll ci 26 876 voix. Jàpp nañ ni profil bu am solo la pour Assemblée nationale. Keneen ki ñu jàpp ni ab surprise la muy Birima Mangara, ministre budget ba woon ci régime Macky Sall, jël ñeenteelu place bi ci gannaaw Maguette Sène, Moustapha Diop ak Tahirou Sarr. Donte sax ñu bëri jàpp nañ ne gisuñ ko woon lu bëri ci campagne bi, am na lu toll ci 26 775 voix ak pôle alternatif am bi Troisième Voie, Kiiraay ak Naataange. Thierno Alassane Sall moom dana dellu ca Assemblée nationale. Njiitalu Sénégal kese mi nga xamante ni jàpp nañ ne député modèle ak ku am solo la woon ci taxawaayam ca Assemblée nationale, am na lu toll ci 25 822 voix. Ki topp si moom di Tafsir Thioye bu Soppi Sénégal, moom am na 22 991 voix. Libéral bi nga xamante ni dafa jël ay responsabilités am, ànd kook yenn si ay camaradam yu nekk ci biir Parti démocratique sénégalais, mel na ni am nañu ndam ci ñi leen doon ŋàññi. Ak niveau intellectuel am, jàpp nañ ne taxawaay wu am solo war na ko mën a am ci prochaine législature bi. Abdou Karim Sall dana dem ca Assemblée nationale, nekk ancien ministre waaye itam maire bu Mbao, am na 21 391 voix. Moom itam jàppee nañ ko surprise, comme itam niñ ko jàppee ak Abdoulaye Sylla bu Ànd Beesal Sénégal, am na 20 765 voix, dana siéger ca Assemblée nationale. Mu nekk juróom-ñetti profil yu am solo, juróom-ñetti intellectuel au niveau yi nga xamante ni ñu ngi xaarandi ci ñoom ak ñii ñëpp ñu tabb ci 15eelu législature bi, ñu fexe ba jubale Sénégalais yi ak seen assemblée, mu nekk assemblée de rupture bi nga xamante ni woy nañ ko fépp.
Alassane Ba, jaajëf. Ndax assemblée bi muy ñu duppee fukkeel beeg juróomeel législature bi, ndax dina am lu yees? Ki fi nekkoon njiitu jëwriñ di Abdoul Mbaye nee na mi ngi xaar ndaxte ñii fas yéene, ndax fas yéene nañoo indi lu yees ñoom ñi ñu tabb. Rawatina nag mi ngi xaar li ñu duppee mooy changer wala modifier li nga xamante ne mooy loi électorale bi, waaye tamit ak yeneen i coppite. Xalaat na ni tamit ki ci mel ni Alassane Sall moom dina fa teewal Sénégal. Ñu teewlu ay kàddoom moom Abdoul Mbaye ci micro Ibou Kane.
Électoral bi bokk na ci système bu ñu war a changer, bu ñu war a soppi, ndax nag boo amee 1 900 000 voix ba pare yóbbaale lu xaw a jege 8 ci 10 député, yore 1 600 000 bu ko te mu ëpp ko, nga deseeg ñaar ci fukk, loolu moom mën nañu jàpp ne représentation populaire amagut ba boog dafa féete boor. Te loolu loi moo ko indi, loi boo xam ne ku toog rek daf ci gis njëriñam, bàyyi ko ni mu meloon. Coalition Sénégal kese bi nga xam ne bii moom laa doon jàppale, di Thierno Alassane Sall nekkoon ca tête de liste, naka lay war a doxalee? Ñun ne li ñu jàpp mooy Sàmm sa kàddu, des ci li nga doon oote. Li ñu doon oote nag mooy lan? Mooy bu fekkee ne am na loo xam ne dikk na ci Assemblée nationale, ñu war ko voté, mu jógee ci président de la République ak premier ministre ak gouvernement, buñ ci gisee njëriñu askan wi, dañ ciy ànd. Bu fekkee ne sax dem nañu ba gis ne mën na doon njëriñ, waaye am na loo xam ne mën na ko mëtal mottali, bu boobaa ñu indi amendement. Waaye nag bu ñu gisee loo xam ne méngoowul ak li njëriñ ci askan wi, bu boobaa dañuy taxaw temm daal di ko bañ. Bu ma nee ñun, damay jàpp ne Thierno Alassane Sall bi représenté coalition Sénégal kese, ci loolu lay dox.
Ñu wax ci leneen, jàll ba Matam. Foofu nag ñii di waa PASTEF ca boori Nabadji, foofu nag commune bu Nabadji, ñii di waa PASTEF dañ fa ñàkk ci élection législative yi ñu génn, waaye am na ak réero ñu ci mel ne yenn ci askan wa ñoo ca bokk gën nañu feddali, donte meeru dëkk ba ci boppam dafa demoon fekk ji waa PASTEF. Ñeneen ñi daal di dénoncé ñii di yenn ci ay kaddu yi nga xam ne kii di Abdoulaye Sall Sall yëkkati na ko teg ko ci yenn ci ay kilifa foofu, rawatina ci kii di Farba Ngom. Moo tax nag ñu teggi tuuma yooyu, gën a béral seen ànd teg kii di président Macky Sall. Ñu teewlu ci leeral geek Ali Bandel Niang.
Donte gàddu nañu ndam li ci kanamu Pastef, responsable yi ànd ak Macky Sall mere gu doy waar la ñu mere Abdoulaye Sali Sall gannaaw kàddu yi mu yëkkati woon doon jiiñ Farba Ngom dafa yële xaalis ngir jënd askan wi ngir ñu mu gañe. Maire Nabadji Civol kat merloo na ay conseillers municipaux.
Bàcc yi ñoo metti ba xamatul fu muy taxaw, xamatul fu muy teg tànkam. Ablaye Sali xam na ne 12 at mu ngi ànd ak ay nit ñu gore. 12 at ñu ngi koy topp te jënduñu. Ñooñu ñoo ko faloon en 2014, ñooñu ñoo ko falaat en 2022. Bu taxawee tey mu ne ñooñu dañ leen di jënd pour ñu beddeeku dem si takku des si Takku Wàllu, loolu xalaatam la, mais ñun xam nañu kenn jënduñu, ay gor lañu. Macky Sall fii la cosaanoo. Macky Sall dafa am ay réalisation yu ñu mën a téye ci Dande Maayo bi, si jéeri ji, si jéejagol ngi. Moo tax ñun ñu ne Macky Sall dañ koy téye suñuy fukki loxo. Gisuñu luy tax ñu jàpp keneen ku dul Macky Sall. Moo tax ñu feddale suñu colère woon Ablaye Sall moomoo commune bi, ñu jël suñuy carte yi jébbal ko ab mag Farba Ngom. Nga dëkk ci palais présidentiel pendant 12 ans, nga nekk conseiller personnel du président de la République, loolu gore di rek moo ko mën a def.
Biir dëkkub Nabadji Civol nag la ñu woote woon ndaje ak taskatu xabaar yi. Askan wi feddali seen kóllëre ak Macky Sall ne ñoom dañuy wéyal ànd ak Farba Ngom, ñuy dem bay convoqué ay valeur, ngor ak fierté.
Moo tax ñun personnellement, Ablaye Sali war na Macky Sall, war coalition Takku Wàllu Sénégal. Ñun tamit dañuy gore taxaw woon adduna bi yëpp. Farba Ngom moo bi nga xam ne dafa des tey si APR, des si Takku Wàllu Sénégal, taxawal population région de Matam. Kooku dañ koy téye fukki yoxo, kooku dañ koy jàppale te lu mu bëgg loolu la ñuy def.
Ci xibaar yi ñu mujjee jot nag, farandoo Ablaye Sali Sali ñoom it waaj nañu tontu kàddu yi nga xamante ni moom la ñu yëkkati ci Nabadji Civol.
Ñu jógee Matam jàll ba Thiès, benn dëkk ñaari gaal. Foofu nag yoon yi amoon na jafe-jafe fan yi ñu génn. Maire ba nag tàmbali na liggéey ba ngir rek joyantiwaat, ngir rek gën a indi kaaraange gi ci tali bi. Profité na ci tamit daal di yëkkati ay kaddu ci lakk gi nga xamante ne amoon na fan yi ñu génn ca marché central bu Thiès, daal di ci yëy yàb bi gën a wane ak jàppaleem ci ñi nga xamante ni ñooy commerçant yi. Ñu teewlu reportage Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Daanaka askanu Thiès yàgg nañoo joytu tali yi nga ñu ngi biir Thiès, daanaka kenn mënul dem ak dikk, tali yi ay pax la, accident yi bari. Tey ji docteur Babacar Diop di maire Thiès ne nag jóg na ngir taxawu saafara njàmbatu askanu Thiès.
Tous les maires aussi de Thiès, yaakaar naa ni interpellé nañ leen ci. Ageroute aussi interpellé nañ ko ci, interpellé ci même les autorités territoriales. Mais soo waxee nawet bi mu ñëwee ak tali bi ni mu yàqoo, barab bi ñu ne mu nekk ci commissariat central daf ci symbolique, parce que ñëpp, muy Jakarta man, muy taximan yi, ku yor oto rek di conducteur yor sa numéro.
Envoyé na le message en tant que monsieur le maire, interpellé la ci situation des routes. Mais question yu extrêmement complexe. L'état des routes à Thiès, ça coûte excessivement cher. C'est 1,9 milliard, ça, on n'a pas ces moyens. Mënuñu toog ñu ni du ñu jéem dara. Lan la ñu mën de manière provisoire, au moins ñu wut ay solutions yu lancer travaux yi fii.
Maire ab Thiès di wax na liggéey bi nag sumb na ko ànd ci ak waa Ageroute.
Ñun dinañu ngi ci, Ageroute mi ngi ci. Et je pense que suñu boolee suñu ñaari solution yooyu, yaakaar naa ne lu bëri dina wàññeeku.
Lu jëm ci marché central bi dafa tàkk fii ci Thiès.
Am na fi préfet bu fi newoon sax jéemoon ko organiser, mais dafa dem ba ci biir mu xam ne mbir mi du sotteewul noonu, yombewul noonu. Ak commerçant yi fi, tablier yi ak suñuy yaay yi fi nekk yépp, vraiment koo ci déglu rek sa xol day jeex. Mën naa wax maire de la commune de Thiès Nord, maire de la ville bi nga xam ne moom laa jiite, dinañu dégager une enveloppe.
Tali yi nga sumb nañ di ko liggéey fii ci biir Thiès, docteur Babacar Diop ne fii ak weer lépp dina yemb.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Ñu wax ci leneen, wàllum wérgu yaram fii ci Afrique sowu jant nag, sef nañ ci ne ñi nga xamante dañuy jur muy génn àddina bari na lool, lim gi di gën di yokk. Moo tax nag ak kuréel gu am solo la ñu teg ngir rek yëf yi gën a mën a wàññeeku fii ak ñuy jàll ci atum 2030. Loolu nag foog ñu gën ci mën a indi ay joyanti, rawatina ak ay saafara. Ñu teewlu docteur Amadou Doucouré, moom mi nga xamante ne mooy directeur de la santé mère et enfant, maanaam waajur jigéen beeg doomam, ngir rek mën a ci micro wu Al Assane Ba ak Amadou Ba.
Dañu ne d'ici 2030 war nañu atteindre lu ñuy wax les objectifs de développement durable, maanaam fexe ba réduire la mortalité maternelle à 70 pour 100 000 naissances vivantes, réduire la mortalité infanto-juvénile à 20 pour 1000 naissances vivantes, réduire la mortalité néonatale à 12 pour 1000 naissances vivantes. Loolu nag bu ñu ko bëggee atteindre, il faut que ñu intensifier action yu ñuy def pour réduire lu ñuy wax mortalité maternelle. Si loolu le gouvernement 25 réew daje, maanaam ñi nga xam ne ñoo ñooy gérer santé maternelle, néonatale, infantile ci pays yooyu, daje pour def lu ñuy wax consultation régionale. Ñu ngi ko tuddee chaque femme, chaque nouveau-né partout. Ci wolof ñu ngi naan wax jigéen bu nekk, xale bu nekk buy soog a juddu, liir bu nekk fu nekk. Beneen bi aussi ñu ngi wax action pour la suivi de l'enfant. Dafa regrouper ay spécialistes en santé maternelle, en santé néonatale, en santé publique, tout ce qui est gestionnaire de programme, pour waxtaan d'abord ci progrès yi nga xam ne pays def nañ ko. Ñaareel bi, dañu war a waxtaanee yan intervention, maanaam cadre technique ak cadre programmatique yoo xam ne ñoo gën a bees pour accélérer cette réduction de la mortalité maternelle, néonatale, infantile. Waaye aussi dañu war a def lu ñuy wax échange de bonnes pratiques.
Ñu wax ci leneen ci fii ci réew mi, benn agent wu service d'hygiène moo war a contrôler maanaam 5000 kër. Loolu la ñu kii di capitaine Idrissa Ndiaye xamal. Loolu nag nee neen loolu foog ñu yokk ko ngir rek gën a mën a joyanti cet gi ci kër gi. Ñu teewlu ay kàddoon ci micro Abdourahmane Diallo. Parewul, xam naa dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen i jotaayu xibaar. Ñu jàll ci leneen, waxtaanee tamit li nga xamante ni mbirum souveraineté nekk loo xamante ni ci Afrique sowu jant dafa war a gën a mën a joyanti. Moo tax ñu amal ab waxtaan goo xamante ni amal nañ ko 26 jàpp 27 yi ñu jëm. Ay borom xam-xam nga lay waxtaanee ci mbirum nan la ñu mën a def ba kaaraange gi gën a mën a ñoŋ ci Afrique sowu jant bi, surtout ci jamono ji. Ñu teewlu ci leeral geek am Mamadou Gueye ak Mouhamed Dieng.
Moom sa réew ak wàllum kaaraange moo soxal waa centre bi ñu jàngalee défense ak sécurité, waral ñuy amal benn lër ngir lépp lu jëm ci aar sa réew. Ñu ci seen xam-xam màcc jóge ci yeneen réew dinañ ko teewee.
Moom sa réew, mën nga ko moom ci biir comme mën nga ko moom ci biti. Moom sa réew nag mooy ñun niñ ko gisee ci colloque bi, mooy maanaam jéem a laaj ñi nga xam ni ñoo ngi ñëw, muy maanaam lu toll ci 200 ba ay nit ñu nga xam ni ñii seen xam-xam màcc na ci jàngat ci luy jëm ci moom sa réew, ñii seen xam màcc ci kaaraange réew, ñii seen xam màcc ci yeneen réew.
Ndaje bi nag du rek wax ci Sénégal kese, waaye dinañ fa yëkkati jafe-jafe yi Afrique sowu jant ak Sahel bi di jànkoonteel ci aar seen réew.
Li tax nag ñu boole Afrique de l'Ouest, li ma leen di wax, problème yooyu ñuy wax, muy terrorisme, muy immigration, muy Moom sa alal, muy dérèglement climatique, ay problème la yu nga xam ni amul frontière, du tel dëkk tel dëkk moo ko moom, ñun ñëpp a ko bokk. Kon bu ñuy réfléchir ak di ko saytu ak di wut solution, ñun ñëppay toogandoo, échanger ndoo.
Ci lël boobu dina ci indi ay saafara ngir suñu réew yu mën a aar seen bopp ak seeni alal.
CEDEAO seen xëccoo bu fa am diggante ñetti état yi nga xam ne fi mu nekk nii xaw nañu téye seen bopp, wone seen ñaxtu mu jëm ci li ñu tuddee maanaam terrorisme ak extrémisme violent, lu jëm ci sunu xale yi ak actuellement seen ay problème ak ñu génn bi ñuy génn ci biti, yan solution la ñuy def ba aar leen, ak lépp lu jëm ci sunu alalu suuf ak li ci biir suuf ak lépp lu nga xam ni ñun ñoo ko moom, nan la ñuy def ba sàmm sunu alal yooyu ci contexte bu nga xam ni maanaam dëkk yu bare ñoo ngi ñaxtu ñoom it gis seen bopp pour moomal seen bopp seen yëf.
Boobu leen ndaje ñu fas yéene ko amal ci talaata ak àllarba yi di ñëw. Ay borom xam-xam jóge ci yeneen dëkk dinañ ci waxtaan naka la ñuy mën a def ngir Afrique sowu jant ak Sahel bi mën a moom seen bopp te aaral ko seen bopp.
Mamadou Gueye, jërëjëf. Ñii di syndicat artistes yi ñu wax Adak Cosaan, ñoom nag nee nañ waa SODAV noo def ñu xoolaat seen texte yi daal di koy joyanti, ndaxte yenn ci artistes yi daal mënaguñu gis seen bopp bu baax ci li nga xamante ne moom la ñuy liggéey. Tey nag jàkkaarloo nañu ak taskatu xibaar yi, ñu teewlu ay kàddu Bil Jaxu di artiste ci micro suñu envoyés spéciaux yi.
Di jaayu artistes yi ñoo jóg tey pour xeexal artistes yi, wax ne lii nga xam ni mu ngi ci biir Sénégal di fi dox depuis des années, muy benn lobby bu ñu créé di coxom coxomee suñu alal, duñ ko nangu. Li ñu bëgg mooy révision des textes de la SODAV. Niñ ko tëggee, juróom benn ya toogoon tëgg ko pour seen propre intérêt, ñu tojaat ko noonu. Artistes yëpp yi nekk ci biir Sénégal booloo daal di toog, ñu saytu texte yi, daal di def une assemblée générale extraordinaire, ñu liggéeyaat ko, artistes yi gis seen bopp ci Sénégal. Bi ci des mooy ku seetlu, ku am seetlu dëgg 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 te doon doomu réew mi, xam nga ni musique bi dafa dellu ginnaaw à 100%, art bi dafa dellu ginnaaw à 100%. Nos artistes n'ont pas de valeur. Les artistes sénégalais amatuñu valeur. Li ko indi moom mooy benn poñ nit ñu nekk ci kaw coll ba toog di buum di bummi, di jël sunu alal di ko utiliser, di def ay standing ovation, di dund dund bu neex. Ñun suñuy njaboot ñu ne fi di torox, amuñu lenn lu dul aar, duñ ko nangu.
Ñu wax ci wàllu tàggat yaram. Ci jamono ji Sénégal mi ngi amal li ñu duppee fenêtre ñaareelu fenêtre afro tournoi éliminatoire afro basket fële ca Dakar Arena. Gaynde yi ñoo daal di daan ñii di waa Rwanda 81 58, muy nar a nekk ndam lu njëkk ci tournoi bi nga xamante ne jàpp nañ ko ci week-end bi. Ëllëg le Sénégal fas yéene amal ñaareelu match am, gannaaw ëllëg mu fas yéene dajeek ñii di waa Cameroun ngir ñetteelu match bi. Objectif bi nag, rappelé ko comme ni ko président fédération sénégalaise bu basket waxee di maître Babacar Ndiaye, xam le ne ni li objectif bi mooy daal di gagné ci ñetti match yi ngir rek daal di qualifié balaa ñoo jàll ci beneen fenêtre bi ci mois de février bi. Mbokk yi, li moo gënoon a fës ci xibaaru timis gi. Ne suut kii di Dieynaba Seydou Ba dina fi teew ngir yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandeek programme yu Télévision Futurs Médias, ñu fanaan jàmm.